Guddi gi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam feeñe ci kaw suuf, Seex Saalixu nee na munta yem ak guddi ga ko jiitu wala guddi gay ñëw ginnaawam. Kon jullit war na caa farlu ba duy ko bam fees dell ak lu neex Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne guddee nga goo xamante ni muy guddig yonent, juddug yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, guddi la guy far sikk sàkka, laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwir riya bi. Sikk sàkka ci wàllu gëm Yàlla, guddi googu daf ko fiy far, ndax bi yonent Yàlla Muhammad feeñee moo fi jële loolu. Mu ne itam laylatu mahwi taa bi mooy guddi guy far ab coona, coona bi nit daan daj ngir xam Yàlla, bi yonent Yàlla Muhammad wàccee xamal xamle kuy Yàlla, coono boobu wàcc na mbindeef yi. Waaye wa tuhri dit ta assumi, ku am ay bàkkaar itam te xamutoon nu muy def ba laab ca bàkkaar yooyee, bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñee, ci la xame yoon wu muy tuubee tuub gu wér gu sell, balam defoon ci ay bàkkaar sunu boroom man ko koo jéggal. Muy jëmm joo xam ne moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba tey dañuy déglu sëriñ bi, mu ne ni mu fi nekke woon mooy laayante biir ak mbindeef yi, di leen xamal lu baax, di leen ca xiirtal, di leen xamal safaan ba ngir di leen ko moytandikuloo, te daawu leen nax. Nasihun bila ghissin. Mu teg ca ne itam ku xamoon la, ab jàngalekat la woon, waaye kuñ xamaloon la. Alimun muallamu wala muallimu, saxiyun bila mannin. Ku tabe woon la te du la defal lu baax ba noppi wëlbati ko di ko nettali ngir puukarewu. Kalaaman yu layyinu, ku daa nooyal ay waxam la. Li mu wax ci moom bari na lool, waaye bayit wi mu waxee itam ne yonente bi mooy dëkkab xam-xam bu ñu kaste tëj ko, madinatu ilmin murtajan minnatun lana, nee na xéewal la goo xamante ni ñeel na mboolem jullit ñi. Xéewal nag di ci sant Yàlla, moo tax guddi gàmmu jullit bu nekk, moo xam nga xam ko wala bañ koo xam, war nga cee sargal yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax xéewal la, minnatun lana. Jari un wa munjin, aji dëjërale ko ñeme la woon, waaye ku daa musal ci ku ko nangul la, daana ko musal ci def ay bàkkaar akuk tooñ, rawatina ak tooñ ak kéefër muy wedd Yàlla. Jari un wa munjin min dunubin wa min dulmi. Gàmmu nag sëriñ bi radiallahu anhu yàgg koo def. Bayit wi ñuy bëgg a nettali, bëgguñ cee wax ci ne maanaam at moomu la njëkk a gàmmu, ndax xamuñ kañ la ko tàmbali, waaye taarixal na ko. Mu waxoon na: ahyaytu mawlida nabi min asasi wa qaadali fawqa al muna fi hamsasi, muy 1301. Wax na ne gàmmu na ci. Kon noonu ñu waxe ne Sëriñ Tuba radiallahu anhu wax na ne dundal na guddi gàmm gi ci atam 1301. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wa qaadali fawqa al muna fi hamsasi. Kon yàgg naa gàmm lool. Buñ dikkee bay waajal gàmmu nag, ñun jullit ñëpp war nañoo xam ne yoreel nañ yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ay àq yu baree bari. Bokk na ca àq yañ ko yoreel di ko war di fàttaliku ci gàmm gi ngir gën koo suuxataat, mooy mbëggeel giñ ko war a ëmbal moom yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax waxoon na ne kenn ci yéen la ak ngëmam du mat di mat lu dul ne man lay gën a bëgg, man Muhammad, ci ay ñaari waajuram ak doomam ak mboolem nit ñi. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidayhi wa waladihi wannaasi ajmain. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mi xam loolu, te lu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam wax kenn du ko ca man, waxoon na ne bëgg gi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kawe na, dafa mel na sax effacé na, far na yi nit daan bëgg di ko jiital, muy ak jur aku njaboot aku askan. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kon noonu mu bëgge woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñun ñëpp war nañ cee roy bëgge noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te bëgg ko nag mooy ngay topp ndigalam moom yonent bi, di bàyyi ay tereem. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala waxoon yonent bi ne ko gaa ñi day wax leen ne, waxal gaa ñi ne leen su fekkee dañuy woote wu ne bëgg nañ Yàlla, nañ la topp yow Muhammad. Buñ la nangoo topp li jëfe say ndigal di bàyyi say tere rek, loola doy na firnde ci ne bëgg nañ Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafuru rahim. Laaye 31 ca Ali Imran. Kon loolu mooy àq ji njëkk, mooy bëgg ñu war a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Àq ñaareel ji mooy war nañ koo fonk, war nañ koo wekk, war nañ koo warmaal moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sunu borom tabaraka wa taala jox nañu ci ay bind yu wér ci ne yonent bi dis ko war a fonk, dis ko war a wekk, dis ko war a warmaal. Yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Lu Yàlla ak yonent bi àddoo gut, bu leen ca àddu. Daanaka mën nañ koo tënke ci loolu. Bu leen jiitu Yàlla, bu leen jiitu yonent bi. Mooy loo xam ne yon Yàlla daf caa war a joxe atte wala yonentam bi te joxeegu ko ca, yéen jullit bu leen ca jiitu, bu leen ca àddu, bu leen ca wax. Lu Yàlla ak yonent bi àddoogut, bu leen ca àddu. Loola kon mi ngi tàmbale di ñoo xamal ne yonent bi kuñ war a jox daraja la, kuñ war a jox gëdd. Mu teg ca ne yaa ayuha alladina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi. Bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddoom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu itam ci ku xam da nga xam ne kon bëgg nañu fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu teg ca ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Te loolu mooy li ñu waxoon léegi rek, bu leen di yëkkati seen kàddu ci kàddoo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bu ngeen ko defee man ngeen a yàqule te du ngeen ko yëg. Mu am ñoom tagg nag moom Yàlla, mu ne inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Mu ne ñii suufeel seen kàddu, ñii suufeel seen kàddu bu nekkee ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñooña lañ gën a yaakaar ci ne ragal nañ Yàlla, ñooña itam ñooy ña yeyoo ak njéggalam. Loolu itam di tegtale ne kon bëgg na ku toog ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngay suufeel sa kàddu. Mu teg ci ne bu leen di wax ak yonente bi ni ngeen di waxeek seeni moroom. Daal ne inna alladina yunaaduunaka wala inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa. Waaye li tolloog wax ji leen mooy wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashurun. Mu teg ce ne kon bu leen koy jooru itam naan ee Muhammad, di ko woo, di ko sàllalu, lee leen ko warmaal ndax kilifa la. Kuy jooru yonent bi naan ko ee Muhammad, kooko du boroom xel, wala su amee xel itam jëfandikoowu ko. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Ndax mu ne su fekkonte ne muñ nañ ba nga génn, ba ñu sasaloo yow nekk ci sa wet, wàcce seen kàddu wax ak yow ciy teggin mooy la gën. Walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafuru rahim. Kon loolu mooy ñaareelu àq yi, mooy war nañ koy wormaal moom yonente bi. Buñ dikkee ci gàmm gi itam war nañu fàttaliku loolu, war nañ koy wekk. Ñetteel ba ci àq yi ñu war a yoreel yonente bi ñun jullit yi mooy lu ñuy àtte woo ñu dem ci moom mu àtte ñu, ñu nangu mu àtte ñu ci xew-xew yi dox suñ diggante. Waaye su àttee ba noppi itam ñu gërëm loo àtte ba bañ caa am lenn lu ñuy nemmet wala lu ñuy sikk.
Falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Aaya 65 ca suuratu Nisa. Kon muy nangu yonente bi àtte la ci lu xew ci yow ak lu xew ci suñu diggante, ñu dem ci yonente bi nangu koo déglu, mais na mbir la. Waaye itam bu àttee ba noppi ñu nangu ko, bañ cay am lu ñuy contre wala ñuy sikk sàkk wala lu ñuy nemmet. Muy ñaareelu yëfi. Ñeenteel ba mooy ñu nangoo jëfee sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax sunu borom nee na woon lu leen yonente bi jox na ngeen ko jël, lu mu leen digal topp leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu teg ca itam ne ku topp yonente bi mel na ne topp nga Yàlla. Man yuti rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim xafida. Laaya 80 ca sóoratu Nisa. Yooyu yëpp nag buñ ko déggee ak yeneen yoo xam ne tudduñ ko, dafay tegtal ne sunu borom ku fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la ñu digale itam ñu fonke noonu yonent bi, di ko màggal, di ko wormaal, di jëfee sunnaam, di àtte woo ci sunnaam itam, lum digle ñu def, lum tere itam ñu bàyyi. Ni ko Sëriñ Tuubaa di nettalee ci xasidaam yu baree bari, bokk na ca jës bu di wax ne moo gën a mat ci mbindeef yi ca bindam ak ci ay jikkoom. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahra wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami. Nee na yonente moo gën a mat ci mbindeef yi ci wàllu bindam, moo gën a mat ci mbindeef yi ci wàllu jikkoom. Nee na ku mel na yonente bi def ko gis ci mbindeef yi.